Alhamdulillahi alladi agrani si bëgg kulli saadatil akwaani. Moom mi ma may tawfeex ga fab talaani bi xubbi kulli aarifi rahmaani. Ëmbal cofeel mboolem rijaalu laay, warta jafañ ku jublu baabullaay. Ku leen sagal Yàlla teral la am naa, ku leen bawul lum mën a daj woyof naa. Abdul Qadiri Seydil Jeylaani, ahwaaka yaa Seyduna Tijaani. Ay durratul baydaaw, ay baay jiili, ay qaadiriyo ka abatal abtaali. Ay sayyidul aqtaabi maa la féete woo, yow mi satub rasuulu laay mi jiitu. Samay war naa tax ku fi yab qaadir roy saadu roy kunti doon ab kaadar. Foofi taxaw Njaasaan ba àgg Nimzaat, ba dem Iraq, jox nanu jiili seen baat. Yoon wi nga xàlla jàmm rekk la woote, te lool la daam daan dénk gaa yi wuute. Ahmadu Bamba doom yastawaalo, ki leeraloon Bawal, Kajoor ak Waalo. Sëriñ bi maa la soppa, maa la wormaal, yeyoo nga tey ñu lay way ak di xidmaal. Xidmaal nga diine, xeex te mësuloo tàyyi, ba not sa noon yi fépp mësuloo bàyyi. Lislaama tax nga nangu dem Maayomba, moo tax xuloo murit bi war koo jomba. Wala tuaadu man raaytum faaw, bu leen xuloog képp ku gëm Allaahu. Sa mbokk mi di Maodo lool la digle, moom doomi maam faw wadda mi daa xamle. Maam Maodo Malick yaa sigil Fuutiyo, nel xëy nga doon Sangub ku fi suufi yoo. Sa daara ji nga xàll moonu may mbay Mansuur ak Abdul Aziz, ku lay fay? Ñaan gi nga ñaan li ummatil habibi war na Tiijaan buy xas te daw di tuubi. Ay bëgg naa la Maodo ma la nawloo, kuy noonu xam ak xame yaa kasewloo. Sa doomu ndey ja Abdoulaye mu Kaolack, loolu la saxal lew na taxoon ba ñépp fa noo la gërëm, yow mi nu may xalifa, moom mi ñagal samay yu rëy ya foofa. Jiyaar nga ngir xeetu Rasuulullaahi, ku dib jullit war laa gërëm wallaahi. Ay jërëjëf yow mi nu may Barhama, moo yokk yoon wi fépp am na worma. Lii rekk a tax ku dib ñaseen waroo def lu dul lu baax, di ko xool du ay kaf. Amari Ndaak lool la digle waa Canaba, Amari Ndaak lool la digal waa Canaba, war na no toog di ko wayal tey ba suba. Borom Njegéen, borom Casamance ak Gunaas, borom Njegéen, borom Gunaas ak Casamance, yéena defar te yéena jàll bépp maas. La Cheikh Omar Fuuti góor gi xeexal lislaam ji woon tey moo ko woomal. La Cheikh Omar Fuuti góor gi xeexal lislaam ji woon tey sax na moo ko woomal. Kudub Tiijaan boo xalamee sa maam yi waratuloo lu dul defar bañ tay. Maam Cheikh Tidiane mu baax ma leeka tax a jóg sampa tariqatul mahabba doon sak Seydina Limaamu lee tax muy woote ngir rekk a bañoon jullit ñi toog di wuute. Nee diina ji ma woote laabirante mooy li kalal ak bañ xuloog werante. Yàllaa ma jox ndigal ma ñëw say tooti njaboot gi mboole seen ba kenn doo tuuti. Xam nga ni kuy bayal di toggal noon yi manta juboo kuy toroxal jullit ñee. Xam nga sama cofeel ci yow Limaamu, yow mi nu yar ci fonk ñépp ak jaamu. Seydina Isa sa doom ja ñëw di boole ba ñépp a naw ka mas la jaay kenn doole. Manjoon sa mat ga wuutu Seydi yaatal jox Seydi Caw ak Seydi Raan ñu yeesal. Ñu ànd ak baay Abdu Jaasi lislaam ñuy xàll yoon te di si woo ku dib jaam. Yoonu bëggante, yoonu jàppalante, Ngir toroxal seytaane bañ teesante. Laayeen bu jóg di xas jullit war naa rus. Baay Abdoulaay mi bépp jullikat rus. Yal na.